Allahumma inni a'uuzu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlamu aw ishalla aw ishalla alayya. Wa salli allahumma wa sallim ala abdika wa nabiyika wa rasulika sayyidina wa nabiyina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Ñu ngi nuyu mbokk yépp di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey ñu am yéeney leeral yenn ci ay baat, yenn ci ay tolluwaay yoo xam ne moom mooy yoonu ñi nga xam ne dañuy dem ci Yàlla, nga xam ne ay maraaxil la. Marxala bu nekk nag ak li nga xam ne moo ko tax a jóg ak la ca aju. Ñu sàkku ci ñun ñu leeral ko, donte niñ ko bëgg a leeralee yëpp du fi xaj, waaye dana tax képp koo xam ne dafa sóobu ci yoonu Yàlla wala ku ca bëgg a sóobu it nga xam màndarga yi nga xam ni mënu caa ñàkk. Su ko defee nag ñiy dox ci Yàlla yépp léeg-léeg ñu jaar ci te duñu ko xam, te loolu yomb na lool ci tasawuf, waaye rek daa mënta ñàkk. Bu ñu tàmbalee ci loolu nga xam ne moom la ñu tuddee sulóob, nga xam ne moom la ñu tuddee jébbalu, nga xam ne mooy li njëkk ci képp koo xam ne da nga bëgg a dem ci Yàlla. La njëkk ca yow mooy nga am kilifa. Li njëkk ci yow mooy nga jébbalu. Moo tax ku jébbaluwul bokk goo ci ñi nga xam ne lislaam daf leen di embaucher. Tey ñi ñuy tuddee fonctionnaire ci état bi, képp koo xam ne jébbaluwoo bokk goo ci fonctionnaire yi suñ borom yi, ndax kenn reconnaître la, ndax amoo li tubaab di wax benn filiation, amoo ko. Te mbaaxug nit nag mu ngi tàmbalee ci am kilifa. Kuy dem ci Yàlla it mu ngi tàmbalee ci nga am bunt, ndax Yàlla daf ñoo sàkkal bunt pour ñu dellu. Bunt ba nag bari na sax ay bunt, waaye bunt ya ba ca gën nag te gënal Yàlla gën ci ñu nit, loola mooy nit, loola mooy kilifa. Kilifa nag ànd ak gu ngay ànd ak moom, nga xam ne xam lu mu xamul a tax gis loo gisul, mën laa yóbbu foo mënta yóbbu sa bopp mbaa mu tegtal la ko. Looloo tax nag kon faw nga nangul ko, faw nga nangu koo topp, faw nga jëfee ay ndigalam, faw nga bàyyi ay tereem. Loola nag la ñuy tuddee sulóob, loola mooy jébbalu. Loola nag ku ko bañ moom, loo yàgg-yàgg ci boo nee sóobu nga yoon Yàlla it sóoboo goo, boo sóoboo it doo àgg. Moo tax amul kenn ku mës a tëb sëriñ tëb àgg ci pie Yàlla bi, amul. Boo fa àggee la nga bëgg doo ko am. Misaal nañ ci Cheikh Ahmadou Bamba sax mi nga xam ni moom dem na ba ci Yàlla, ñu ne Yàlla def na ko kan la, mu ne ko man la Moodu Bamba, mu ne ko dellul jaar sama jaam bu ñuy wax Muhammad. Loola tegtal bu am solo la ngir wane ne nit moom lu la Yàlla mën a defar rek, Yàlla am na bunt te buntam mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon kilifa mënta ñàkk. Su ko defee nag loola mooy li njëkk muy sulóob. La ca topp ñu tuddee ko wusuul. Ku sóobu yoon war a mën a àgg, ndax bari na ku sóobu te àggul. Loola mooy lan? Mooy bari na ku ne am naa sëriñ, bari na ku ne jébbalu naa, bari na ku ne sóobu naa yoon, waaye sóobu nga yoon boo xam ne yow fa nga nekkoon daaw ba ren fa nga ne jógewoo fa. Chauffeur bi nga amoon génnagul garage bi, oto ba nga jëloon it mën naa am daa paan wala départagul. Bari na kum dal ñoo xam ne fañ tolloon ci Yàlla daaw ak daaw jéeg fa lañ toll ba ren, te fas yéene wuñ jóg fa it nag. Koo xam ne nag seqi woo benn jéego nag pour jëm ca kanam, kon mën nga ñàkk bañ a dajeek yokkute. Waaye daal ku sóobu yoon, ku jébbalu, war nga mën a àgg fa nga jëm. Wusool nag mooy àgg. Waxta ñu tuddee ko wusool mooy nga àgg fi nga jëm ginnaaw boo sóoboo yoon bi.
Fan la ñuy àgg nag? Ki jébbalu fu ko tax a jóg, Yàlla ko tax a jóg. Ah, ki jébbalu, Yàlla tax muy jébbalu, wut Yàlla, am ngërëmal Yàlla, ndax lu dul loola mënoon na koo am te du dajeeg sëriñ. Kon bu jébbaloo, ngërëmal Yàllaa tax. Ngërëmal Yàlla nag doo ko am mukk te wéetaloo ko, doo ko wéetal te xamoo ko, doo ko xamit te soobu woo yoonam. Moo tax nag kon ku soobu war a mën a àgg. Ñu tuddee ko nag wusool, mooy àgg ci Yàlla, te Yàlla moo.